Bikum démb weesu na, suba ñëwagul, waaye tey la tey. Ay tey la Ousmane Sonko, njiitu jëwrin yi, di dem Assemblée nationale jàkkaarloo ak député ya ngir wax leen fan lañ nar a jëmee Sénégal. Tubaab di ko wax déclaration politique générale. Yéene kaay tey presque ñu ñëpp fa ñoo xëy di ñu yeggee xibaar bi. Vox Populi ca la bokk, moom nag fa caa yokk ne suba tamit ci samedi ji Ousmane Sonko fay delluwaat Assemblée nationale ngir ñu wote budget bi, koppar yi ñu war a jox ministre yi ñu liggéey réew mi. Waaye wote yooyu fay xam sans débat, maanaam duñ ko waxtaane, fa ñu ñëw rek député yi wote. Le Soleil yéen a kaay dëggal ko, jëwriñ ju ñu dénk wàllu xëy Abbas Fall fa koo firndeel ne suba gouvernement bi fay sàkku ci député yi ñu wote budget bi sans débat, ndax fa ñuy njëkkalante ak waxtu yi, maanaam xamuñ temps. Fa ñuy sukkandiku ci article 86.6 bi nga xam ne jox na sañ-sañ député yi ñu wote budget sans débat, ndax balaa weeru décembre wee jeex fañ ko war a wote. Réew mi yéen a kaay ne ak lu mu ci mënti doon daal, moo xam tey déclaration politique générale wala suba wote budget yi, Ousmane Sonko moom jiiti jëwriñ yi fa xam rendez-vous ak histoire. Direct News na ko fa nar a jàkkaarloo ak député yi de. Li sénégalais yi xaar nag ci moom, suba fa ñuy hubbi seeni nopp déglu. Source a yéen a kaay ne àjjuma ak tey jii li ñuy wax mise en scène moom la Sonko nar a xamal de ca assemblée. Turbine yéen a kaay ne Sonko takk na fitwa, ñeme naa jàkkaarloog député yi ni ki tey, ndax waajtaayu fa yàgg. L'Observateur ne suba nag ci samedi ji bu ñu wotee budget bi ba pare te du am débat nag, ci la ñuy taxawal haute cour de justice ca assemblée, juróom-ñetti membre ya ak juróom-ñetti suppléant ya. Yéen a kaay bi ne suñ defee loolu nag mooy na Sonko fay hubbi lukkat rëbb gi ñu war a rëbb ñi nga xam ne fa ñoo sàcc xalalu réew mi. Faa leen jàqal de. Ousmane Sonko nag tey jarul kenn di ko jàqal. Déclaration politique générale am bii du am benn problème, ndax buñ xoolee histoire Sénégal, atum 1981 ci la njiitu jëwriñ ni Habib Thiam ca jamono jooja defoon déclaration politique générale boo xam ne ci jamono ju naqari woon la ci àdduna bi, jafe-jafe yu fees dell. Yeneen njiitu jëwriñ ya fa jaar assemblée yépp fa ñoo rëcc ci li ñuy wax motion de censure. Kon tey Ousmane Sonko kenn du xalaat sax ay motion de censure, ndax député yi gën a bëri moom lañ xàndal, waa Pastef fi la. Kon fay doxal nu mu ko neexee rek. GP yéen a kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom point yéen a kaay mooy ne xatum ren mi 2024, sénégalais bi ci gën a ràññeeku mooy Ousmane Sonko, mooy l'homme de l'année. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne njiitu réew bu Sénégal Jomaay Fay fay jël ay dogal, am ñoo xam ne fañ koy diingat, wala mu def xam ñoo xam ne fañ koy diingat. Si du Quotidien na ah man de faa seetlu ne bi mu fi falee Samba Ndiaye fa bëri ñu ko ñaawlu woon, rawatina waa Pastef yi di sàkk mu dàq ko. Mu organiser fi bés boo xam ne ngir sargal tirailleurs yi la. Cheikh Omar Diagne moom jàpp na tirailleurs yooyu ay traiteur lañ, ay workat. Point actu yéen a kaay na ko waaye Moustapha Sarré mi yor kàddu gouvernement bi fa wax ne moom d'accordut ci kàddu Cheikh Omar Diagne yi. Yaw seetal. Fa jàpp na Cheikh Omar Diagne fa juum te njiiti réew mi bu ko neexee fa koy teg ay daan. Turbine yéen a kaay na man faa xamut kan mooy protéger aar Cheikh Omar Diagne. La Dépêche yéen a kaay ne sët ak sët sëtaatu tirailleurs yooyu mu wax ne ay traître lañ, fa ñoo mer ba futt sàkku ci njiiti réew mi mu kajji dàq Cheikh Omar Diagne. La mu jàpp moom Amadou Ba ba wax ko mooy fay xamal tournée nationale wër Sénégal ci weeru janvier wii, lépp ngir gën a ñaax ay farandorom ñu takku ci wàllu politique. Turbine yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'évidence yéen a kaay nekk fi nekkoon njiiti jëwriñ ni Mahammed Boun Abdallah Dionne, ginnaaw bu mu génnee àdduna, coalition ba mu jiite woon muy Dionne président, fi mu toll nii xam nga kan moo ko remplacé? Mouhamed Moustapha Diagne. Libération moom fa ñoo xamal ne SOGEPA fa ñoo nangu ñeenti immeuble yoo xam ne état bi Sénégal moo ko moomoon ci jamonoy Macky Sall, am ay nit ñoo xam ne fa ñoo faraloon Macky, ñu jox leen ko ñu dëkk ca wala ñu di ko luye, di jël xaay bi di ko damm seen poos. Nguur gu bees bi mu ñëwee fi mu toll nii gars yi nangoo gum ne ñeenti immeuble ca Ndakaaru. Libération moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Source a yéene kaay mooy taskatu xibaar yi nga xam ne état bi fa leen a reconnaître, xam na ci ay quotidien, maanaam journal yi ñii ma tiim di leen defal yéene kaay. Yoon fa leen a wax ne pour nga mën a am journal buy génn joxe xibaar, faaw ka ko jiite, rédacteur en chef ba wala directeur de publication ba, fay xam 7 ak 10 at yoo xam ne liggéey nañ ko ci tas xibaar. Léegi fa xam ñoo xam ne nag amuñ loolu, léegi fa ñoo dem luye ji ay CV, maanaam fa ñoo dem seeti keneen koo xam ne am na loolu, ñu ne ko ngir Yàlla bindal ñu wane ne yaa jiite suñ journal bi, te fekk jiite wut ko. Jëwriñ ji nag moo joxe xibaar yi ni mel. Yéene kaay bi na waa léegi ñooñu moom fañ leen di mujj rocci wala naka lay demee, ndax fa ñoo toppale ba jàll. Man ma jàll ci Libération fekk fa Samuel Sarr ma nga xam ne fa des ca kaso ga, ay awakaam fa ñoo def appel. Libération moo ñu ko xamal. Enquête yéene kaay ne farandooru Samuel Sarr ya ñoom fa ñoo sàkku ñu bàyyi Samuel Sarr mu génn kaso. Samba Sadji dëkk ca diwaanu Kaolack ndangaan moo yoroon seen kàddu. Info yéene kaay moom fa ñoo xamal ne kuréel gi nga xam ne moo hëmbe société civile bu Sénégal fañ leen a nominé ci prix Nobel de la paix, wàllu jàmm, ñi bëgg a xam jàmm ca anam ga ñu liggéeyee, di ay jàngalekat ak yenn ci waa kër docteur yi, ba tax fa ñoo mere nguurug Jomaay gi, fa ñoo fas yéene amal geraw. Tribune yéene kaay moo ñu ko xamal. Le Public yéene kaay moom fa ñoo xamal ne ci atum 2024 bii lu jege 10 000 doomu aadama fa ñoo faatu dee ci ndox mi Barça ak Barsaq. Ay loolu bari na di. Alioune Tine na leneen lu bëri ci 2024 bi mooy wàllu tension, fitnaak jaxasoo ak yeneen yi ni mel. Ma ngi ko waxee ca Vox Populi. Enquête yéen a kaay moom fa fàttali moom it 2024 nee na at la boo xam ne la woon fa wonneeku, maanaam Macky Sall ak gàngoorom gi jiite woon réew mi fañ fay jógee fori nañ new, Jomaay ak Sonko ñëw, la woon wonneeku. Libération moom fa ñoo xamal ne waa OCRTIS takk dere fa ñoo teg loxo ay jaaykatu drogue yoo xam ne façon njaayum drogue bu bees lañ génnee, ñu koy wax lii cannabis. Enquête ba fañ ko tàmbali ci réewum Amérique, ay élèves, ay étudiants, ay américains.
Yu fekk baax Sénégal, ñaar ca ñoom ak ay homme d'affaires ñoo ko doon xamal fii Dakar. Xam na sax doomu kilifa gu mag ci réew mi fa ñoo njort ne moo leen jiite ba tax gaa yi ci ay tànkam. Yoor yoor yéen kaay moom fa xëy dalal Ndeye Khady Ndiaye, borom salon Sweet Beauté, fa wax kàddu yu daw yaram ca méttit ak coono bi mu daj te kenn tegu ko lu may Adji Sarr ca tuuma yi nga xam ne dara du ci dëgg mu defoon ko fi Ousmane Sonko ba tax sénégalais yu bëri dee fi. Yaw seetal. Ndeye Khady Ndiaye fa wax ne attekat yi fa ñoo cause tort Ousmane Sonko. Nee na man fañ maa jox walis boo xam ne li ci nekk ëpp na 200 million ngir ma wax ne Sonko fa wiyole Adji Sarr, waaye faa wax sama jëkkër ji ne ko faay bañ duñ jël xaalis bi ndax dëgg yu njëkk mooy mujj te ñun kenn duñu jënd. Fa caa yokk moom Ndeye Khady ne commandant Mbeng moom teg na ma lu métti, dem na sax ba bëgg maa tàqaleeg sama doom ji nga xam ne su ma ko nàmpalutoon fay faatu. Ma ne ko léegi fa nga may tëj kaso ma ànd ak sama doom ji, waaye du ma leen ko jox te du ma ko fi bàyyi. Fa caa yokk ne maître El Hadj Diouf ku nekk xol la, ku soxor la, ndax ca tribunal ba maître El Hadj Diouf fa bañ ne duñ ma jox siège boo xam ne ci laay toog te fekk maa ngi ëmb ba am 8 weer. Ka soxor dëgg-dëgg ba yegg ca lool. Public yéen kaay moo ñu ko xamal. Benn sàmm daal fa bàyyi xay nagam ñu dugg ci toolu benn baykat, baykat ba ñëw xooleen, sàmm ba fa rocci jaasi fa dagg loxo baykat ba, fa ko kuppati laa wax, ca tikki njara ba fa la ko dagg. Yëf yaa nga amee ca ngeexoox, baykat ba mu nga ci diggante dund ak dee. Wal fa jër yéen kaay moom fa ñoo xamal ne njaayum xaal, jënd doomu xaal xar ko di ko jaay ay daggit ak njaayum gutt buy yi ñu jaayee 100 francs, moo xam bisaab buy di tax ak yeneen fa dox de. Am na ñoo xam ne mooy seen liggéey, waaye fañ ci am xaalis bu weex tal ka sàcc xaalis bu weex tal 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 bu toll ci 30 million. Réew mi yéen kaay moo ñu ko wax. Waa ji daal doomam bu jigéen fa feebar, ñu war koo faj ci alal ju bëri, xamut xalal jooju nag, mu xam ne doom ji su ko bàyyee fay dee rek. Waa ji fa dem këppu kees fa mu doon liggéeyee, 30 million la sàcc dem fajee ko doom ji. Waa ma ne léegi faa leen di bàyyi tey yéenay wax seen xalaat ci waa ji, nu ngeen ko gisee li mu def, d'accord ngeen ci wala d'accordu leen ci? Aca wax leen, man moom tey faay noppi.